Ko defee nag mu ñëw ci anami fi'al yi. Kon nga def nag faslu awjuhil af'aali, lii mooy dogub anami fi'al yi, moo gën nga ne baabu awjuhil af'aali, ndax nam defe woon tarjama ji ci njëlbeenu bunt bi. Wa awjuhul af'aali anami fi'al yi sab'atun juróom-ñaar lañ, kama jamaaha naka mu leen boole fil bayti ci wenn bayit man koo xam ne taqaddama jiitu woon na. Anami fi'al yi nee na juróom-ñaar la, am na kenn ku ko boole woon ci wenn bayit, kooku moom da ko waxe woon daaj bi ñu wax tawil, dafa waxam ne saxiixun wa mahmuuzun mithaalun wa ajwafu lafifun wa manquusul binaa wal mudaaxafu. Moom mi nag moom day way rajas, mu jël na way woowu rek soppar ci ko dagg yenn araf yi ak yooyu rek ba dugal ko ci biir, daal ne saxiixu saxiix, mahmuusun ak mahmuus, mithaalun ak misaal, ajwaf ak ajwaf, lafiif ak lafiif, manquusul binaa ak lu ñu wàññi ak tëgg, al mudaaxaf ak mudaaf. Nee na juróom-ñaari anam yi fi xaal yi mooy yi mu wàññi ci way wi, boo ko wàññee juróom-ñaar la: saxiix, mahmuus, misaal, ajwaf ñeent la, lafiif, manquus, mudaaf, bu juróom-ñaar. Ku wax ko nag benn benn dana aajo woon nag nga ràññeele leen, ndax buñ demee bay joxe àtte yi dañuy jekki-jekki rek ne bu doonee saxiix nangam ay àtteem, bu doonee mahmuus nangam, wala bu doonee ajwaf nangam, wala bu doonee mudaaf nangam. Fekk nag nga takkoon lañ jublu ci baat yooyu nag, waaw loolu da ciy baax, ndaxam xam ko sax xàmmee leen jafewut, xanaa takk bi bu dee am mooy jafe, waaye muñ jafewuñ. Moo nekk nii wama loo xam ne yu daa def na ko gis xalaa muy wéet min xarfi ay lépp ci arafu ràgg, huwa moom as saxiixu moo di saxiix indahum fa ñoom, ka àddala niki àddala maandu na. Waaw nee na bu fekkee ne gis nga yetti araf ya, ndax yi mu lay wax ni yëpp bu xasee ëpp yetti araf lii du ci am solo, waaye bu doon yetti araf moom lay aajowoo nga xam ci anam yi. Kon boo gisee yetti araf ya mu doon yetti araf yoo xam ne wenn raggu ca, maanaam kenn nekku ci alif, kenn nekku ci waaw, kenn nekku ci yaa, waaye sooy boo boolewaale ji ci sàddawuñ ca wenn, ndax buñ ko sàddaa itam day am beneen tur, te nga boole ci kenn nekku ci am sa boole ci, ndax bu ci kenn doonee am sa itam mu amaat beneen tur. Kon jàppal ne loo xam ne yetti araf ya amu ci wenn arafu ràgg, te amu ci wenn wuy am sa, amu ci wenn wuñ sàdda itam, waaw loolu mooy sax yi. Ka àddala ni ki àddala maandu na, àddala maandu na yetti araf la yoo xam ne gisoo ci wenn arafu ràgg. Fii nag moom ràgg fii bokkut ak ràgg ci naxu, ràgg ci naxu mujj rek nga daan xool, fii nag moom lépp ci la, yetti araf yëpp wa ci njëkk wa ci digg ba wa ci mujj yëpp ci yam, wenn wañ caano arafu ràgg rek la ñuy sart. Ñu ne xaddala wala jalasa wala xatala wala daraba yu bari lañ. Wa maa loo xam ne yekkoon dana nekk ahadul usuli kenn ci cosaan ya xamsan di xamsa, fa mahmuusun kon mooy mahmuus, des na ko def xalal maqooli ca la ñu wax, kii dafa def xalal manqooli ca la ñu toxal. Nee na bu fekkee ne kenn ci yetti araf cosaan yi am na ci bu nekk am sa, loolu mooy mahmuus lu ñu am saal. Taxaw li ko ni ci sax ja nga ne sa alal laaj na aljaahilu ajréer ja ahla dikri ñuñ xam-xam, wa qaraata jàng al ummi yi ko jug ndey ka xindal muqri fa aji jàng la ja. Xam nga sa ala lu ci digg bi moo nekk am sa, qaraa wa ci mujj moo nekk am sa, boo ne woon akala nag lu ci njëlbeen gi moo nekk am sa. Kon lu ci nekk mën naa am am sa yu ci njëkk yu ci digg wa ca mujj, su boobaa mahmuus nga koy tudde. Wa maa loo xam ne yuraa def na gis bi faa ihi ca faam nga i'tilaalun ak ràgg, ka wasala ni ki wasala jokk na arrahima bokk ga, fal misaalu kon loolu mooy misaal. Nee na boo xoolee yetti araf ya boo ngay njëkk a jot dong moo ci ràgg, waaye yaari ca des moom wenn ràggu ca. Mu ne wasala jokk na arrahima bokk ga, wasala waaw gi rek moo ci arafu ràgg. Lu waqaba tàbbi na ni ki isaa waqaba, waqaba jooju mooy itam li nga jëkk jot rek moo ràgg. Wataba tëb na it noonu, waxa na doye dena noonu yu mel noonu, loolu mooy misaal. Wa in yakun ndeem dana nekk daa gi léeg ràgg lil xay ni di ñeel xayin nga, fal ajoofu kon moo di ajoof. Te xawli ko ni sax nga ne xaafa ragal na al axwafu ka gën ragal Yàlla rabbahu boroomam wasaamate moo woor. Man daa wax ne bu fekkee xayin nga muy arafu ci digg ba moom dong ràgg, kon loolu moo tudd ajoof. Mu ne xaafa ragal na xa wi fa la doonoon. Mu saa yoo gisee alif rek moom moo xam ci digg bi la moo xam ci mujj la, xamal ne cosaanu wu fa, benn ma nga bàyyi ko ci waaw baa ci yaa rek, waaye moom cosaanu wu fa. Mu ne xaafa ragal na xaa wi fa ci la bàyyi ko. Su indee mastar ma xaw fan ak ragal waaw ga dellu si. Ba mu ne xaa wi fa dañuy wax araf ràgg yi maas wi fataa jiitu ko muy xaa, war naa soppi ko alif, mu daal doon alif muy xaafa ragal na.
Saama war na itam sa wa ma ci la bàyyi ko, boo nee saw man koor rek waaw nga dellu si. Moom dañ ne sa wa ma muy faxala ñu araf ràgg yi maas te muy wa googu fataa jiitu ko muy saa gi war naa soppi ko alif, ñu def ko alif mu daal doon saama. Lu mel noonu nag mooy ajwaf nga xam ne ci digg bi rek moo ràgg. Wama loo xam ne xadaa xëy na ak tawsiifu melal ga bi xarfi xillatin ci araf ràgg li aslayhi di ñeel yaari cosaanam huwa moom al lafiif mooy lafiif. Nee na nag koo xam ne moom yetti araf yi boo ko dee xool yaar yëpp daa ràgg. Nee na bu fekkee ne yetti araf yi boo ko dee xool yaar yëpp daa ràgg, wenn rek moo ci wër, ne loolu moo tudd lafiif. Kooku nag ñaar la, ndax araf yi ràgg te muy yaar mën nañoo sësaloo mën nañoo bañ a sësaloo. Moo tax mu naa waxoo moom ala darbay ni nekk na ci yaari xeet fil matruuqi ci la ñu bind, daahu wooye nañu ko bil maqrooni ci lu ñu lëkkale wal mafruuq ak lu ñu teqale. Am na lafiif bu ñu wooye maqroon, am na bu ñu wooye mafruuq. Ci kaw rek ne yaari araf yi sësaloo mbaa ñàkk sësaloo mu la bëgg a wax. Maqroonuhu lu ñu lëkkalee maa mooy la nga xam ne alxaynu xayn nga tura def na ko gis bil i'tilaali ci ràgg wala laam ak laam nga. Xayn nga ak laam nga mooy arafu ñaareel aw ñetteel wa, fekk yooyu ñoo ràgg ci njëkk rek moom moo ràggut, waaye wa ci ñaareel wa ci digg ba ak wa ca mujj yëpp dañoo ràgg, loolu moo tudd al-lafiiful maqroon. Nga xawli ko ni sax ja nga ne shawa wàjj na allahma yàpp wa xiran ngir berndeel, wàjj na yàpp wa ngir ganalee ko. Shawa boobu shawa ya la doonoon, shawa ya alif moom foo ko fekk rek cosaanuwul ci baat mu ci digg mu ci mujj gi. Shawa ya nag ya aboon araf ràgg law maas fataa jiitu ko ci wa gi ñu topp ko alif moo ko def shawa. Xam nga léegi kon boo nee shawa ya yu nga njëkk jot mi ci soy rek moo ràggut, waaye yaari ci yëpp mu xëy nag laam dañoo ràgg, loolu ngay wooyee al lafiful maqroon. Wa maa loo xam ne i'tilaaluhu ràggam nga bi faa'ihi nekk na ci faaxam nga wala mi akuk laam mafruquhu mooy lu ñu teqale lafiif. Maanaam bu fekkee nag boo nga njëkk jot muy faaga ak wa ca mujj muy laam nga muy laam, kon xam nga yaari ràgg sësalowuñ, loolu la ñu wooye al lafiful mafruq, lafiif bu ñu teqale. Li mu xawli ko moo soox ja nga ne wafaytu matale naa bi dimaami ci wàllu ree. Xam nga wafaytu wa fa ya la doon, boo koy xool ci digg bi muy faag rek xaraf ci digg bi rek moo ràggut, waaye njëlbéen daa ràgg, ya googu itam dafa ràgg. Waaw lu mel noonu nag moom la ñuy wooye al-lafiful mafruq. Mu ne waxaa wattu na moom la, waqaa fegal na moom la, waxaa waxaya waqaa waqaya yu mel noonu ñooy lafif mafruq. Sawaa nag moom jee mooy lu mel ne ba tey tawaa taxañ na, lu mel ne nawaa yéene na yu mel noonu ba tey lafif maqroon lañ, ñoom yomb nañoo xàmmee. Wama loo xam ne yakkoonu dana nekk allaamu laam nga daa latin di boroomuk ràgg bil xusuusi ci jagoo, daaw wooye nañu ko bil man xoos ci man xoos. Ne ko nag bu fekkee yetti araf ya wa ci mujj rek te mooy laamu baat ba moom dong moo ci ràgg, ci des yëpp benn ràggu ci. Naxu xawli ko moo sox ja nga ne daxaa ñaan na allah Yàlla waqad radu te mbir moom gërëm na an walis ko. Xam nga daxaa ñaan na dafa bàyyi ko ci daxawa, te boo nee daxawatan rek waaw nga dellu si, xam ne alif googu moom ci waaw la bàyyi ko. Bu dee alif bu bàyyi ko ci waaw soo ko dee bind du war yanara, ko bind rek noonu tam bañ a war yanara. Mu ne naxaa jublu na yan xoo dana jublu, wala sama yëkkati ko ne yes moo alif yi mel noonu warta war yanara, warta am yanara. Kooku kon man xoos la ndax daxawa mujj rek ràgg. Ba tey ràgg yi gërëm na daa bàyyi ko ci radiwa, radiwa ci la bàyyi ko, te boo nee ridwaan ngërëm gis da waaw ba daal dellu si. Waaye bu doonee radiwa dañuy wax ne waaw bu nekkee ci mujjug baat te kasara jiitu ko dañ koy soppi yaa, moo tax ñu def ko radiya gërëm na, waaye radiwa la doonoon. Ba tey moom itam man xoos la. Wa naxuwa ak naxuwa bi firi xelu na arrajulu waaja fil xawli ci wax ja arradu jëriñ ngërëm. Naxuwa xelu na moom itam man xoos la. Moom nag daa safaanoog radiya, moom daa bàyyi ko ci naxuya. Gis nga boo nee nuxuyatun am xel mu daa yàgg daal dellu si, moom naxuya ci la bàyyi ko. Moom itam mu ne yaa bu nekkee ci mujjug baat te dàmm jiitu ko dañ koy soppi muy waaw, wala moo tax naxuya ñu soppi ko naxuwa. Kon loolu mooy man xoos. Maa loo xam ne ay naxoo xaynam nga wala muxoo ak laamam nga min jël sin tukkee na ci wenn xeet xoo moom al mudaaf mooy mudaaf bi doon lépp sin ci lu lant. Mudaaf moom rek moo ci des juróom-ñaari, moom nee na mooy loo xam ne xayn nga ak laam nga mooy arafu ñaar wa woo ñetteel wa ñoo bokk wenn xeet. Man nañoo bokk diyaari daal ni ki boo nee madda tàllal na mu bàyyi ko woon ci ma da da, Wala radda delloo na, mu bàyyi ko woon ci ra da da. Mën nañu bokk di yaari raa, niki farra daw na wala marra romb na, daa bàyyi ko ci fa ra ra ak ma ra ra. Nga xam ne kon moom saa yoo gisee arafu ñaareel aw ñetteel ñu bokk wenn xeet rek, loolu mooy mudaaf. Yokkoon dana nekk mudd xaman di lu ñu lidd xaam. Atte mooy ñu lidd xaam ko. Lidd xaam mooy da ngay jël arafu njëkk wi sàdd ko ci ñaareel wa. Xaw li ko ni soxja nga ne madda tëbb na albaxaru géej ga ab xuruxoo duusam ya. Xam nga madda daa bàyyi ko ci ma da da muy faxala, nga jël daal bu njëkk gi sàdd ko ci bu ñaareel gi, bu ko defee mu soppi commencé bu nekk mu daal doon madda, mooy sàdd boobu ngay seen. Bu dee radda da nga ne radda delloo na, bu dee marara nga ne marra romb na. Yëpp noonu la ñuy def mudaaf. Wa yustaqra def na ko jàng nag muzharan mbir mu lu ñu feeñal, daañu ko jàng itam bañ koo lidi xaam, waaye nag jàng ko bañ ko lidi xaam bëriwut, mooy yem lay bëgg a wax rek. Waltu si ma warloof na al idxaamu lidi xaam nga fii xëyri fa'ila ci kurul fa'ila. Nee na bu fekkee tëggoowul fa'ila, ni ki radd bi nga wax léegi faxala la, daa bàyyi ko ci radada, wala madda bi nga wax moom it daa bàyyi ko ci faxala madada. Ndegam du fa'ila rek moom des koy lidi xaam, day war nga lidi xaam ko. Wal fakku xob bi nga nag fii fa'ila ci fa'ila nuqi la toxaleef na ko naadiran mbir muy aji néew. Nee na bu dee fa'ila nag moom lu ci ëpp moom itam mooy lidi xaam gi, ni ki zal la yendu na boobu ngay gis tàbbaroo zali la ci la bàyyi ko muy fa'ila. Mal la woqat na it noonu fa'ila la mali la, waaye yëpp danga koy lidi xaam ne mal la woqat na zal la yendu na. Waaye am na nag ay benn benn ci fa'ila yoo xam ne da nga ci bañ a juum, moom la ñu bëgg a indi. Kenn ku lidi xaam da nga koy bàyyi noonu rek. Juróom benn lañ. Ka ali la mel ni ali la kuujuj na asiqaaw mbuus ma, mbuus ma kuujuj na, maanaam xet ga soppiku na. Ali la boobu kenn du ko def Allah. Soo gisee Allah xëy na muy firi malxati na mbaa xaaju na, waaye bu dee ali la bi firi kuujuj na dellu ca mbuus ma, ngay bàyyi yaari laam yi ñëw mel, doo jël laam bu njëkk ki sàdd ci ko ñaareel gi, danga koy bàyyi noonu rek. Ak wat insaan nit ka dab yi ba yiif na, yiif na mooy kawar gi dafa sëq jëm si ci jëbi, kooku mooy itam dees ko def dabba, ngay bàyyi rek da bi ba bañ a sàdd baabee ci bële, teqale ko noonu. Boo gisee dabba kon xëy na muy firi jukkat na mbaa leneen, waaye bu dee firi yiif na moom ñi lay mel, kenn bañ koo liti xaam. Suma dabiba topp dabiba bi firi bari na ay mbët almakaanu béréb ba, dabiba jooju noonu lañ koy bàyyi. Bu fekkee gis nga dabba rek moom noonu maanaam muy firi ŋànk na, mel ni ŋànk ab këll wala yooyu, waaye bu dee firi béréb bi bari ni mbëtt moom dañuy teqale noonu yaari bàyyi. Wa sakika ak sakika bi firi rénk na alfarasu fas wa, rénk doxinu ñaaw la ci fas, sikkile taamuñ ko ci, waaye yaari kaaf yi dañ koy bàyyi mu teqale ko muy sakika, bu ko def sakka, boo ko defee sakka fa aaw, kon sakka fëgg na buntu bi wala yooyu moom des na ko lu xam, waaye bu dee bii moom ñu lay mel. Ak wa shahru kawar ga xatita rankaloona, xatita boobu noonu lañ koy bàyyi bañ ko lu xaam, kenn ko def xatta, boo ko defee xatta mën naa muy firi xaram na xaluma ba mbaa yooyu, waaye bu dee bii moom ñu lañ koy def. Ak waxay nu bëtam ba xadd laxixat ketambe na mim maa ci la nga xam ne bobita takkeef na ko. Laxixa boobu kenn ko def laxat di ko sàdda, ngay bàyyi noonu rek muy laxixat, danga ma ngay dellu ci bët ba di firi ketambe. Juróom benn yooyu moom la taalifkat boobu takk ne moom te itam siiw na ci téere yi, danga koy bàyyi noonu rek. Wa jaa dikk na naxu xayya lu mel ne xayya wa xayya ak xayya bu loo xëy ni ci yaari anam ya. Maanaam su fekkee fi'lul maadin ma dafa am yaari yaa, maanaam mudaaf ma dafa ñëw ci fi'lul maadin te doon yaari yaa, mel ne xayya bi firi dund na ak xayya bi firi lott na, lott ci wax ñoo yemoo, ku kenn ku ci nekk ñoo yemoo. Su ma ko waxee mooy kenn ku ci nekk yaari yaa moo nekk ci yow. Kon takk-takk mooy su doonee fi'lul maadin ma ba noppi itam yaari kem yaari araf yi fa nekk tam roo doon yaari yaa, kon bu la neexee tàggale leen, bu la neexee taqale leen. Maanaam xayya bi nga njëkk bu la neexee ne xayya teqale ko noonu, bu la neexee ne xayya, xayya mooy teqale gi, xayya mooy nga taqale ko, mooy lu tax nga li xam ko dëgg def baax na. Xayya xayya bee nga xam ne ko lu di xam itam bu la neexee teqale ko ne xayya xayya. Kon takk-takk bi rek mooy loolu. Fii maadi ma daal moom bu dee yaari yaa mën ngaa ko li di xam, mën ngaa bàyyi. Laaka muhyiyan waxuma lu mel ne muhyiyan, Lan yuhiya ak lan yuhiya. Booy takk nga wax ne bu dee ismu faa'il ma nga xam ne dafa toll ci barabu nasab wala muy fiilu mudaari mu toll ci barabu nasab, su boobaa yaar yaa dana fa tase yaar yëpp maas, waaye su boobaa bul ko li xam bàyyi ko rek noona. Mel ne muhiyan boo ne raaytu gis naa muhiyan aji dundal, kon muhiyan nekk gi mu nekk bérébu nasab di mafoolum bii mooy tax yaaw ñaareel gi maas. Waaye boo ne woon huwa moom al muhiyi, yaawu njëkk dong mooy maas. Boo ko taaliwutoon sax ne huwa muhyin, kon yaaw ñaar gi dafa dagg sax benn yoon dem. Ku mel ne kooku nag bu ko jéem a li di xam teqale ko rek noonu, bàyyi yaari yaay jàng ko noonu. Bu dee mu daay xam itam lan yuhiya barabu nasab ba dong nga tax yaaw ñaareel gi maas, bu fekkoon barabu rafaa la yu yii rek lay doon. Bu doon barabu jasam yaaw ñaareel gi day far dagg sax benn yoon, lam yu yi ngay wax. Yu mel noonu nag ba tey bul ko jéem a li di xam bàyyi ko rek noonu. Kon takk-takk mooy ismu faaxil ma ci bérébu nasab ba ak fi'lu mudaari ma ci bérébu nasab ba, yaaw ñaareel ga dana maas waaye lu gaar dong la ndax bérébu nasab ba. Waaye bu dee boo weesoo béréb booba yaaw ñaareel ga benn du maas mbaa du fa far nekkat sax, su boobaa nag ko ñoom bu leen di xam bàyyi leen noonu rek. Baabun li ab bunt la fii bayaani tasriifi sulaasi yi ci leeral soppi sulaasi yi.